Bul fàtte ne itam waxoon nan ne bu fekkee ne sa tukki bi mat na doxu wàññi, mel ne nga bàyyi ko Daarul Muxti jëm Kawlax gi wax léegi, waaye am nga yéene yi jaar Tuuba am fa 4 fan door a jàll. Kon doonte Tuuba moom du fa nga dëkk, amoo fay soxna soo xam ne wéet nga ak moom, waaye rek gis nga ne bëgg nga faa jaar am fa 4 fan door a jàll, kon fii ngay bàyyi ko Daarul Muxti ba foofu ci Tuuba itam doo wàññi. 4 fan ña ngay sax Tuuba mbaa lu ko ëpp itam doo wàññi. Boo fi jógee wuti Kawlax nag ngay door a wàññi. Kon ci gàttal moom du tukki bi matee soriwaayu doxu wàññi, waaye nag am na foo xam ne fa nga njëkk a bëgg a wàcc am fa 4 fan door a jàll, te boo seetloo fii ngay bàyyi ko foofa matul doxu wàññi, doo sañ a wàññi ci booy dem ak boo fa nekkee. Boo fa jógee nag ngay door a tàmbalee wàññi. Nga bañ a fàtte itam ne boo wàccee ci dëkk boo xam ne am nga fa soxna, waaye soxna sa dañ la ko may doom, jotigul ak moom dara, mbaa jaar nga ca dëkk ba soxna su nekk waaye da ngay romb rek moom di jàll, wàccoo fa, kon ba tey da ngay wàññi rek waaye doo matal. Awi tàmma wala mu roy bil muqiimi ci aji sax. Su fekkee sa sunna mooy wàññi, ndax sa tukki bi matale na sarti wàññi, waaye danga fekk koo xam ne moom day matal mu jiite la, kon na ngay ànd ak moom fekk ko ca matal ga. Doo am rekk ñaar ràkk di ko xaar ba mottali sëlmal nga door a sëlmal, doo am rekk itam ñaar daldi sëlmal. Ndegam xës nga ànd ak moom mu jiite la te moom day matal rek, faaw danga koy fekk ca matal ga. Moo tax loolu lu ñu siba sib la, dañu koy sib lool, ndax yow danga wàcc saw yoon, wàññi ga ñu sunnaaloon ci yow, roy nga roy ci kay matal tax na doo ko sañ a def. Ba tey sax sib nañu yow ngay matal ba noppi fekk kuy wàññi mu jiite la, waaye moom moo xaw a tane, ndax kenn ku ci ne day jaar ci aw yoonam. Ndegam yow da ngay matal, waaye ki lay jiite moom day wàññi, da ngay ànd ak moom rek, bu amee ñaari ràkk moom daldi taaye sëlmal, yow nga jóg dolliwaat ca ñaar daldi matal, nga xam ne kenn wàccu ca aw yoonam, moom moo xaw a tane. Aw iqaamati arbaxatin wala sax 4 fan, aw ilmiha wala xamuk sax 4 fan fil aadati ci aada. Saa yéenee sax ci benn béréb lu mat 4 fan rek, nga xam ne 20 julli yu mat sëkk dana ko fa fekk rek, day daldi bàyyee wàññi. Su fekkoon ne it moom yéenewu fa am 4 fan, waaye yitte ja ko fa tax a ñëw xam na ne moom balaa mat faaw mu am fa 4 fan. Kon mu yéene faa sax 4 fan ak mu ñàkk ko faa yéene sax ñooyemoo rek, faaw day matal ba bàyyi ko foofa. Su àggee ci béréb nag di fa toppatoo soxla soo xam ne xamul kañ lay sotti, saa yu sottee rek nag moom mu daldi fay jóge, waaye xamul kañ lay doon, day wàññi rek. Ngi mel ne sëñ bi woote ab liggéey foofa sori sori waayu wàññi julli yi, te xamuñu liggéey bi nu muy demee ci gaaw wala ci yeex. Liggéey ba rek moo la fa bàyyi, bu jeexee rek nga dal fay jóge, waaye xamoo na kañ lay doon, te it mën laa dogu ne faaw dana mat 4 fan. Kon na ngay wàññi rek, loo fa yàgg-yàgg da ngay wàññi julli yi, mooy sunna. Wa arxasoo yolomal nañu bil barri ci tukkib jéeri, maanaam tukkib suuf si. Id tazoola ba dana rëcc moom jant ba, Bi manhalin ci ab béréb. Manhal daa firi ab naanukaay, béréb bu am ndox, waaye fa wàcc rek moom may tukki lañ jublu, moo xam am na ndox moo xam amul ndox. Waxadd na waa te mu yéene an nusoola wàcc ga xinda xurubi samsi fa soxub jant ba, aw min baadin wala ci gannaaw soxub jant. Daañu ko yombalal taqdiimahu ak jiitalam ak zuhrayni tisbaar ak takkusaan xindal jiddi fa faruk dox ba, maanaam bam farloo ca tukki ba am lu muy dab bañ mu raw ko. Wax ja gën a wóor mooy loolu du ci ab sart. Xindal jiddi jooju mën naa ñàkk ci wax ci gën a wóor. Day wax nag boole yaari julli julleendoo leen te fekk na am na ca goo xam ne benn julli nga ko te waxtoom jotagut mbaa yéexe nga ko ba muxtaaram jàll. Loolu dañ koy mayee ci tukki di niñ koy bëgg a waxe nga dégg ko. Yaari julli yu bokkaale waxtu muy tisbaar ak takkusaan ci ak wet ak timis ak gee ci ak wet lañuy def lu mel noonu, boole leen julleendoo. Li mu wax nag tisbaar daa jot fekk nga nekk ci yoon wi, wàcc nag ci ab bërëb te am yéene yi boo xësee waraat moom bala ngaa wàccati jant bi dafa so. Seen waxtu yépp jeex tàkk-tàkk. Ndegam tisbaar jot na te yaa ngi ci bërëb boobu te yéene boo waraatee bala ngaa wàcc jant bi dafa so, lay may nga julli tisbaar ci takkusaan fa saasay saasa, nga xam takkusaan yaa ngi koy julli xaat, tisbaar moom moo jot takkusaan jotagut. Loolu tukki bee tax ñu may la ko. Bu doon timis ak gee it nga wàcc ci ab béréb timis fekk la fa te nga yéene boo yéegaatee bala ngaa wàccaat fajar daa fenk, dañ lay may kon nga daal julli timis teg ca gee fa saasay saasa, te xam nga ne gee jotagut, timis rekk moo jot. Nga seetlu ne xindal jiddi jéemu daaneele bayit wa mel na ko ca sartaale nekk ci tukki bu la fara far am looy dab bañ mu raw la, loolu du ci ab sart. Loolu am ci ak mu ñàkk ci am ñooyemoo rek, du tee nga sañ a boole julli yi noonu ñu wax. Axir na nga yéexe alxasra takkusaan faqat dong qabla sfiraarin ci njëkk geluk suuf. Fekkee ne nag ba tisbaar jotee ci béréb boobee am nga yéene yi ci muxtaarum takkusaan, dañ lay wax ne la da nga julli tisbaar dong fii nga nekk bala ngaa dem, takkusaan nag bàyyi ba wàcc dooru ko julli, ndax ndegam yow nee nga am nga yéene wàcc ci muxtaaru, kon amula ngànt ci di ko booleeg tisbaar, ngay bàyyi ba wàcc ci waxtoom rek julli ko ci waxtoom. Ay yirufu nanga ko tànnloo fiihaa ci moom takkusaan adahoo ci gannaaw isfiraar, laa chatata amul génn jéggi dayoo jooju wax, wala laa chatata amul wenn fen. Chatat day firi jéggi dayoo, wax lu amul rek, dafa bëgg wax laa kasiba fi zalika. La tisbaar fekkee ci béréb boobu nag nga wàcc amee yéene boo waraatee daal moom nga wàcc muxtaarum takkusaan day jàll ba nga dugg ca daroor yiw takkusaan. Kon yow takkusaan naroo koo julli ci muxtaaram, nee nga bu takkusaan yi suuf jotee nga am yéene yi wàcc. Kon nañ lay may bu la neexee jullee tisbaar far ci sësale takkusaan léegi léegi, nga xam tukki bi may na la julli ko léegi léegi. Bu la neexee itam bàyyi ba wàcc ci daroor yow moom takkusaan doo julli, loolu nag moo gën, ndax ndegam am nga yéene wàcc ci daroor yowam Bàyyi ba wàcc ci daroor yoon julli ko ca, am nga ca jàppandal te moo gën. Waaye nag bu la neexee itam nga daldi koy boole ak tisbaar léegi léegi bala ngaa dem, nga xam ne boo wàccee ci daroor yoon itam kana rek julli woon nga ko. Su fekkee baatub daroor yoon ji ma wax te laa nar a jaaxal, ngay wax rek soo naree wàcc ci gannaaw bu takkusaani suuf jotee, bu takkusaani suuf jotee wala muxtaarum takkusaan yem. Kon nag fekkee gannaaw bu takkusaani suuf jotee nga nar a wàcc, mu nekk nag yaa ngi ci béréb tisbaar jot, bu la neexee daal di julli tisbaar teg ca takkusaan fi saasa, bu la neexee takkusaan nga yéexe ko ba wàcc ci gannaaw bu takkusaani suuf jotee door koo julli. Wa in takun ndéem dana nekk moom jant ba zalat di rëcc alayhi ci moom raakiban mbir mu muy aji war, wa taaliban tey aji sàkku li nusooli ñeel wàcc ga bés firaarin ci gelug suuf, yu axiru dañuy yeexe ak zuhrayni tisbaar ak takkusaan li daroor yi ba ca daroor yu. Doomu weesu woon mooy tisbaar jot fekk la ci bërëb, mbaa timis jot fekk la ci bërëb. Nag bu fekkee ne tisbaar jotee fekk nga nekk ci yoon di dem, mbaa bu timis jotee fekk nga nekk ci aw yoon di dem, yaa ngi ci yoon yi moom am na jàpp ndal guñ la jàpp ndalal foofu. Boo doon tukki nekk ci sa warukaay ni nag tisbaar daal di jot, su la wóoree ne gannaaw bu takkusaani suuf jotee da nga wàcc, dañ lay may nga bañ a julli tisbaar, bañ a julli takkusaan, dem ba wàcc gannaaw bu takkusaan suuf jotee di julli yaar yépp. Nga xam ne tisbaar ak takkusaan ku ci ne danga koo julli ci daroor yoom rek, julliwoo ca kenn ci muxtaaram. Loolu ak jàpp ndal la buñ la defal ci tukki wi. Loolu nag mat naa xam. Jàppal ne kon boo nekkee ci yoon wi di tukki, moo xam sa warukaay bopp nga yor, moo xam warukaayu paas ci nga nekk, bu sa jotee te borom oto bi mën a maye na waaj julli, loola baax na. Su ko gàntoo itam nga ne da nga àgg fa nga jëm, bu takkusaan suuf jotee rek da nga fa àgg moom mën a julliyaar yépp. Dañ lay may kon ca noona rek julliyaar yépp muy tisbaar ak takkusaan. Ñoom ña nekk ci oto bay tukki itam bu fekkee ne ñoo bokk fuñ jëm te xam nañ ne moom gannaaw takkusaan su jotee daañu àgg foofa, mën nañoo ko juboo ci yeexe tisbaar ak takkusaan bañ caa julli kenn. Gannaaw takkusaan suuf jotee bu ñu wàccee nag foofee ñuy wàcc ñu daal di julli yaar yépp, tisbaar ak takkusaan. Ñoom ñépp ku ci nekk dañ ko julli ci daroor yoom. Loolu ak ndal la gu yoon maye. Aw baadahu wala mu yéene wàcc ci gannaaw isfiraar, gannaaw takkusaan suuf la jublu ci aw baadahu, waaye maxnaa mi dëgg dëgg nag mooy mu yéene wàcc ci bu jant sooyee wala gannaaw bu jant bi sooyee. Fajmahuma kon na nga leen boole ñoom ñaar bi suuri ci aw melo. Bi suuri jooju lu jamxan suuriyan, boole goo xam ne melo yu ba di boole, waaye ci dëgg-dëgg boo ko dee seet dug boole. Maanaam jotee yaa ngi ci yoon wi, ngaa war oto, moo xam na ngaa war saxaar, moo xam na ngaa war fas beneen, al tisbaar jot na te yaa ngi ci yoon wi. Si nag mooy bala ngaa wàcc daal jant daa so ba noppi nga door a wàcc. Kon yow Tisbaar ba takkusaan boo ci julli kenn ci waxtum ca muxtaar du ca daroor yi. Loolu moom kenn may nekk ci yoon rek nga bàyyi tisbaar takkusaan doo ci julli kenn kenn ci waxtoom, muxtaar du ca daroor yi, kenn du may. Dañ lay wax ne la boole boole melo mooy jot na waaye man nga rekk ba tisbaar di bëgg a jeex nga daal di wàcc nag julli tisbaar, nga xam ne boo noppee takkusaan dal di jot daal di koy julli. Mu mel ne kon da nga leen boole waaye melo rek moo di boole, ndax da ngaa yéexe tisbaar ca mujj waxtoom ba nga ci moom takkusaan jot nga jul saan ci njëlbeenu waxtoom, waaye kenn ku ne ma nga ca waxtoom, kee daa nekk ca mujj waxtoom, kee njëlbeenu waxtoom rek, waaye kenn génnu ca waxtoom wañ ko tànnal. Loolu jam suuriyan boole gu ne melo rek moo di boole, ndax dëgg-dëgg moom da cee am julli guñ yéexe bu jàll mbaa julli guñ julli te moxtax seegut. Loolu mooy boole dëgg-dëgg ni nga ko dëggee woon ci gannaaw. Moom la naa fa yuqii'u kon day bal tisbaar waqti intihaa muxtaariha fa wax jeexuk muxtaaram ma, wal xasra mu tàbbal takkusaan àdduna waqtiha ci njëlbeenu waxtoom wa. Mooy li ñu wax day tisbaar ba ca mujjug waxtoom mu daldi wàcc gaaw julli ko, bu noppee takkusaan jot gaaw julli ci njëlbeenu waxtoom. Ba tey nag kuy dem rekk noonu te amul programme ci tukki, maanaam amul fii lay wàcc ci waxtu sàngam ba nàngam, lii lañ koy wax. Julli ko bu waxtoom jotee, bu la neexee jàll ci sab dem rek ba waxtoom di bëgg a jeex nga daal di gaaw wàcc julli ko, boo noppee gësës ci moom jot moom it nga daal di koy julli sësale ca jógaat ni saw yoon. Bu programme rek noonu ngay sañ. Wudaa def na ko gërëm nag mu saxiixin ci aji wér aw maridin wala aji tawat. Li mujj wax mooy xam ne melo rekk di boole, dara dellu sax tukki woo defoo dara, sañ yaa ngi fii nga dëkk dara dellu la ci jot nga bañ a julli fa saasa, bàyyi ba takkusaan jege ngaw julli nga noppee takkusaan jot nga daldi ko cay teg, nga xam ne génnewoo kenn muxtaaram, nga yéexe kee ba ca mujjug muxtaaram, teel a julli kee ci njëlbeenu muxtaaram rek. Loolu yow dara dalut man nga ko, waaye nag waroon na am boo teeloon na julli ci njëlbeenu waxtu wa moom nga dul am, xañ nga sa bopp tuyaaba yi teeloon na julli ca ba waxtu way door a jot, door jot njëlbeenu waxtoom na nga am tuyaaba joo xam ne doo ko am fii mu nekk bi nga yeexee tisbaar ba ca mujjug muxtaaram. Suuf danga tawat tawat joo xam ne julli gu ne nga ko ci njëlbeenu waxtoom julli ko ca ci yow tax la def nii ñu wax nag ak nooflaay am ca jàppandal te du tee la tuyaaba yi ku teela julli gu jëkk ga ca ba muy door a jot, ndax yow ngànt li muy tawat ji moo tax nga def noona. Kii tukki yee noonu tukki bee tax ñu may ko loolu. Ki moom bu ko defee sañ na ko nii, waaye niñ ko waxee rek day ñàkk tuyaaba yi bu teeloon na julli ci njëlbeenu waxtu julli gu jëkk ga. Wa fas na nga tàqale maa la nga xam ne madaa wéyoon na fil hisha ay li ci timis ak gee. Jàngoo wi wa fil hisha yi ni waaw ko tàlli Fa fa moo cee topp, nga xam ne faa dafa nekk. Moom doo wax wa fa fa, da ngay wax rek wa fasil, bañ a jàngaale faa ga nekk ca fa fasil. Faa gu jëkk doo ko jàngaale nag, moom danga ko jàngaale. Ni li mu la leeralal ci tisbaar ak takkusaan, ci timis ak gee, ndax timis ak gee dañoo bokkaale waxtu ñoom itam. Ak ne kon bu timis jotoon ki ci tukki bi wàcc ci béréb boo xam ne sa yéene mooy yéegaat, bala ngaa wàcc day fekk fajar fenk ba noppi nga door a wàcc. Kon daañu la may timis nga sësale ci gee fa saasay saasa, nga xam ne gee te waxtoom jot, ndax timis rek mooy door a jot. Kenn it danga ne ci muxtaarum gee, maanaam guddi ko defoon ñetti xaaj balaa jàll danaa wàcc, dañ lay wax ne la kon timis ngay sañ a julli ba wàcc, ndax foo waxtu wa ngay wàcc mooy muxtaaram ca. Kon amoo nga di teel a di ko jiital, ndax yow ci muxtaaram wax julli ca nga yéenee wàcc. Nag su ma xasee yéegaat moom gabu jàllee, mel ni nga ne ku defoon guddi xaaj su benn jàllee ba dugg ca bu ñaareel ba lay door. Li nga yéene mooy mën laa julli gee ci muxtaaram. Kon nag bu la neexee nga boole ko timis léegi léegi, jullee timis sale ko ci. Bu la neexee itam nga bàyyi ba wàcc ci daroom julli, nga bàyyi nag ba wàcc ci daroor yoom door koo julli moo gën, ndax loolu mooy daroor yoom dëgg. Bu timis nag fekk yow wàcc benn béréb, danga nekk ci yoon wi di dem. Kon bu programme ne kon guddi gi ci xaaj daal, gannaaw bu xaaj bu jëkk ba jàllee lay door a wàcc, waaye boobaa dana wàcc. Danga ne ci daroor yi gee nga yéenee wàcc. Kon nañ lay may yi nga ko julli jàll jàll rek bu wàcc ci waxtu woowee nga wax, te mooy daroor yoom nga daa julli timis, nga xam ne kenn ku ne koo julli ci daroor yoom rek, julliwoo ci kenn ci muxtaaram. Loolu jàpp na bi jant bi sooyee nga nekk ci yoon wi dem, moo xam ne nga war oto mbaa saxaar fas mbaa leneen, ne ku defoon guddi gi ñetti xaaj, bu benn ba jaar ba noppi nag da nga wàcc. Daroor yu gee la, dañ lay may kon nga bañ julli timis, bañ a julli gee. Gee nag daldi boole julli timis ak gee, ñoom ñépp kon daroor yi nga leen julli. Boobu tee nag te fekk la nga nekk ci yoon wi dem, programme woon bala maa wàcc bi ma dooro, dañ lay waxoon duñ la may nga julli timis, ndax li nga wax mooy julli kenn ci waxtoom, loolu kenn du la ko may. Seexoon jamxan suuriyan, boole goo xam ne rek mooy ak boole, waaye ci dëgg-dëgg du boole. Mooy mën ngaa dem rek ba jeex nga daldi wàcc julli, boo noppee gét nga sësale ko jóg daldi jàll ci saw yoon. Yeexi timis ba ca mujju muxtaaram rek, daldi gee itam ci njëlbeenu muxtaaram, waaye kenn ku ci ne ci waxtoom rek. Loolu melaw yi rek moo dig boole, waaye moom du boole.
Kon boo ko bëggee gàttal gàttal goo xam ne danga ko mën a takk, da ngay wax ne soo dee tukki tukki boo xam ne mat na doxu wàññi, nga xam ne su sunna mooy wàññi julli yi bokkaale waxtu, te mooy tisbaar ak takkusaan ci wet ak timis ak gee ci wet. Ndax moo jiit takkusaan wala ba timis di jot, ndax moo jiit ba ju jëkk di jot, benn mu fekk nekk ci yoon wi di dem. Tomb nag bi mu la fekkee ci béréb, bu la fekkee ci béréb programme ne bala ma ju ñaareel gi jàll ba jeex, mel ne bii maa ngi tisbaar jot, li ma jàmm xësee yéegaat moom jant bi ba noppi ma door a wàcc, daa nga julli tisbu daldi usaan fa saasay saasa, te xam nga ne waxtoogut. Bu doon timis ak gee it te ba timis di jot mi ngi la fekk béréb, mooy boo xasee taal moom fajar nga door a wàcc, dañ lay may nga daal di boole fi saasay saasa, nga xam ne teel ngaa jee xaat te wut. Su fekkoon ne bi mooy balaa tag suufa jot danaa wàcc, kon bul fàtte ne tisbaar doo li bàyyi bu wàcc saan door koo julli, ndax ndegam ci wax ci julli ca nga yéenee wàcc, kon amoo ngànt ci teel koo julli xaat, ngay bàyyi rek ba wàcc door koo julli moom takkusaan. Bu doon timis ak gee it xaaj balaa xaaj bu jëkk jeex danaa wàcc, wala programme tollu bis jot fa timis doom ngay julli, nga bàyyi nag bu wàcc toowa julli gee, ndax loolu mooy waxtu ñu taamu te yow nee nga ca ngay wàcc, kon amoo ngànt di teelu julli gee te waxtoom jotawut. Bu dee baar rekk li nga proy takkusaan suufu jotee kat ngay door a wàcc, nga xam ne ko julli takkusaan ci muxtaaram danga ko nar a julli ci daruuri yoom, ndax gannaaw takkusaan suuf nga wax diggante ma jant so, kon day lee ta neexee boo jullee tisbaar far ca teg takkusaan saasay saasa mu gën laa noppal. Neexee nag nga julli tisbaar kes bàyyi takkusaan nag ba wàcc ci gannaaw muy daroori yoom nga door koo julli, fekk loolu moo gën nag, ndax loolu mooy daroori yoom dëgg-dëgg. Yooyu it noonu la timis jot béréb te la nga yéene mooy gaat daal moom foon guddi gi yëpp ba day jeex ba nga dugg ci bopp ñaareel ba digganteem ak fajar nga nar a wàcc. Neexee nga julli timis tekkee fa saasay saasa, la neexee bàyyi ba wàcc ci waxtu woowee nga wax, nga xam ne daroori yu gee la, nga door a julli gee. Lekk dëgg benn muy tisbaar jote la foofa, tisbaar takkusaan, wala boo jullee timis mooy julli gu jëkk ga fekk la ci béréb booba. Li ñu wax mooy googu teq tomb nag mooy julli gu jëkk ga fekk ci yoon wi dem, ni ki tisbaar fekk ci yoon wi ngay dem, mbaa jot fekk la ci yoon wi ngay dem. Da ngay takk ne ndegi ci yoon wi dem Tisbaar jot na, li nga am yéene nag mooy moom danga wàcc. Yéexe takkusaan ba wàcc ci gannaaw takkusaani suuf, dal leen di julli ñoom ñaar ñépp, nga xam ne kon ku ci ne danga koo julli ci daroor yi. Loolu tukki bi moo tax ñu yombalal la ko, sañ nga ko. Timis jot fekk la nga nekk ci yoon wi, waaye am nga yéene ku def guddi gi ñetti xaaj, su lee digganteem ak fajar ca ngay wàcc. Loola mooy réew gee ca nga nar a wàcc. Kon dañ lay may nga yéexee timis gee, nga xam ne amu ci kenn julli ci muxtaaram.